Ne tey suba jëm ba dimanche ñu ngi taxaw monsieur le ministre Serigne Khadim Diop mi nga xamante ne sët sëñ Bassirou la, wante di jarbaat sëriñ bi. Sëñ bi, ginnaaw bi la nuyoo ba noppi, nga ànd ak seen yaay, sa sang di Serigne Mountakha Mbacké Bachir, ànd ak moom sëñ gan bi nga xam daf ko gane fii waa Dakar. Yan kàddu ngay sànni jëmale ko si mbokk taalibe bi nga xam ñu ngi lay teewlu si Télé Mouride yi?
Jërëjëf, xam naa kàddu yu gàtt lay doon rek, kàddu sargal taalibe yëpp, sant Yàlla bu baax, sant Yàlla ndax xam ngeen ne ñetti fan yi Ndakaaru bu ko murid waxee rek xel yëpp dana am fa mu dem. Bu ñu demee nag ba tey jii nii Ndakaaru niñ ko mën a waxee. Lan la ñu xam Sëñ Tuubaa mooy kan, ni ko Cheikh Mountakha daa waxee rek, ñu defar jëmm yi ba mu mel na mu war a mel, nu àndee kook Sëñ Tuubaa. Loolu daal defe naa mooy tey bisu cant la, bisu jaamu Yàlla la, bisu wéetal Yàlla la, bisu sant Yàlla, sant Sëñ Tuubaa la, bisu xam li mu am, nu mu ko liggéey ak nu mu ko amee. Noonu yaakaar naa loolu rek mooy daal dërsu bi nga xam ne ku ne war nga ko cee génn.
Jërëjëf sëñ Khadim, jërë ngeen jëf mbokk taalibe yi. Sëñ Khadim Diop, monsieur le ministre, xam nañu.
Kon ñu ànd ak sëriñ bi nga xam ne sëñ Mountakha yàlla na fi yàgg ci wér, ak mboolem njaboot sëñ Tuubaa, sëñ Mbàkke Fay yàlla na fi yàgg te ànd ak ci barke sëñ Tuubaa, ndax jëf ji jëf ju mat la, ju sell, ju rafet, ju ñëpp bokk ñu jëm sëñ Tuubaa, yàlla nañu fi yàgg.
Jërëjëf sunu baay, jërë ngeen jëf mbokki taalibe yi nga xamante ne yéen a ñu bàyyi xel waxtu bi fii si Massalikul Jinaan. Dégg ngeen kàddu yi monsieur le ministre di sëriñ Khadim Diop mi nga xamante ne jarbaat sëriñ bi la, yaayam doomu sëñ Bassirou Mbacké Khadim Rasoul la, wante teewaam fii teew na fi en tant que talibé, en tant que jarbaat, en tant que ku bokk si kër gi, ngir ànd ak nijaayam sëriñam sëriñ Mountakha Mbacké Bachir. Waaye ñu ngi taxawaat ak keneen ki nga xamante ne sànq suba gis ngeen si image yi, moom moo tijji liggéey bi ak Serigne Touba Touré, suñu mbokk bi sëñ Mbaye Kane. Ginnaaw bu la nuyoo ba noppi, gis nga mbokk taalibe yi lu toll ak 10 fan wala 20 fan ñu ngi waaj ngan bi nga xamante ne Serigne Mountakha Mbacké Bachir moo koy amal fii si Dakar. Waaye ñu gis sëriñ bi gëj na Dakar, gëj na fii si barab bi depuis le 27 septembre 2019 la gëj fii. Mu ñëw fi ñëwaat ngir dimbali ñu, ngir ñaanal jaame. Waaye sëñ bi, sëñ Mbaye, dafa ñëw si contexte bi doy waar, ndax gis nañ demee langue politique bi, dëkk bi yëngu na, rey yi bari na, dee gi bari na. Yan kàddu ngay sànni si ñëw sëriñ bi si circonstance bi nga moom la fekk fii?
Jërëjëf Mohamed, ñu ngi lay ziar bu baax, di la ndokkeel waaye di la jaajëfal. Xam naa mel na ni sëriñ bi jàpp nañ ne soreetul. Li may tàbbal rek mooy njàngaleem Cheikhul Khadim. Xam nga dañ ne Sëriñ Touba bu jafe, Cheikhul Khadim bi muy ñëw 1895 gënoon naa jafe, ndax boobu tubaab yi liñ doon def mooy tere nit ñi seen diine. Bi Serigne Touba ñëwee engagé yanu lépp loo xam ne moom moo aju woon ci nattu yi, may ñëpp jàmm, ba tax tukkeem boobu nga dégg Serigne Moussa Ka di wax naan dogon ko nag dem gi wolof nasaraanu te kon bilaay ñëpp di dem niiraanu. Bu ndemee ba toll fi ñu toll, agression yi bari na, rey gi bari na, embuscade yi bari na, ñi ñuy jàpp jël seen i koppar bari na. Tey Serigne Mountakha jóg, dañuy xam ne kon Serigne Touba moo dellusiwaat, ndax Seexul Xadim bu jafee. Bul fàtte ne jamono yi nga xamee ne ci la Covid 19 amoon. Ba léegi sax nee nañ mi fi, waaye bi mu amee mbir yi jafe, ñëpp tiit, ñëpp jaaxle, ci la yëkkati kàddoom yu sell ya, mooy lan? Nañu ànd ak dal te xam ne tawat ji jaamu Yàlla la, boo xam ne dafay jaamu Yàlla. Ñun ñi suñu bopp tamit ay jaamu Yàlla lañ, te kenn ku ci nekk la war ci moom rek moom mooy jaamu Yàlla. Ngëm googu muy indi woon nag, delloo nit ñi ci Yàlla, xam ne kenn ku nekk li war a am ci yow rek moom mooy am. Tey fi ñu tollaat moo dellusiwaat. Li may dénk mbokku taalibe yi mooy nañu dellu ci njàngalem Serigne Touba. Cheikhul Khadim indi na solution boo xam ne buñ ci tënkoo ba àddinay tukki problème dootul am. Dellul ci xasida gi ñuy wax naju xasal xay. Serigne Touba nee na tariqatul adabi rahmatu shakhir kal ummi wal abbi wa tawxirul kabir wa jaxla mislika.
Kanaf si ka sawa li wàcci xaalixin alal art sawa. Cheikh bi sëñ Tuubaa nee na àdduna ñett nit moo am: ki la mag yow ak ki nga mag yow ak ki nga maaseel. Problème bi ngay dégg yëpp, muy rey bi, muy agression bi, muy jël alalu jàmbur yi, muy këf portable yi, ñett yi ñoo koy def: ki nga mag mbaa ki la mag wala ki nga maaseel. Lan moo tax ñu koy def? Dañoo déggul njàngalem Serigne Touba. Serigne Touba nee ki nga xam ne yaa ko mag, melal ci moom ni ndeyam ak baayam. Kenn koo gis muy agressé, agressé wul ndeyam, agressé wul baayam. Kon dafa mel ni Sëñ Touba jàngale woon dañ ko teggi, moo tax ñuy agressé way juri jàmbur yi. Mag moo xam tam yaa ngi néewal doole gone, déggaloo njàngalem Sëñ Touba. Newoon nañ yërëm ndaw ñi ni leen seen ndey ak seen baay yërëmee. Koo xam ne nga am sa morom it di ko agressé, déggoo njàngalem Sëñ Touba. Sëñ Touba nee na wa jaaxle mislika. Dañuy delluwaat ci ragal seen borom. Mu mel ni teggi moomu nag, même kiy jaamu Yàlla bëgg a am ngërëmul Yàlla du mën a am mukk ngërëmul Yàlla te amul ay teggin, du mën a jaamu Yàlla te amul ay teggin. Moo tax Serigne Touba wax ne moom Cheikhul Khadim ci teggin moomu kenn mënta am maqaama, kenn mënta am taranga, kenn mënta am tedd nga te amul ay teggin. Ku bëggoon topp sax suñu borom doo ko mën a topp. Loolu nag moo tax Serigne Touba dénk nu nañu wa huwa fii daare ni xeyru kansi wa xeyru maxtata bii suuxi si, mooy li gën a woom ci mboolem ndàmb yi, mboolem ndëxañteef yi, waaye ñay tedd sax di kawe moom la ñuy kawe. Ñu ne ko lu tax? Mu ne fa innahu munawwirul jinaan, dafay leeral ab xol. Kii agressé xorom leeru.